Audu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahimi. Wasalaamu ala nabil karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke, di xalifa général kullu murid, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ziare bu baax rakam ju baax ji nekk ci suñu gannaaw, di kilifa jataay bi, di suñu kilifa, muy sëñ Mahmoudan Mbàkke bu Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke. Naka noonu tamit ñi ngi ziar bu baax sëñ Papa Kodo mi nga xam ne moo fi nekkal xalifa fii ci diwaanu Louga. Su ngeen gisee suñu jataay bi, nga xam ne am na xew-xew bu mag, muy xew-xewu islam, xew-xewu diine, di xew-xew alquran ak xasida. Loolu mooy bisu xasida bi nga xam ni waa Louga baaxoo nañ koo def fii ci Louga, di ko def nag ren incha Allah le 29 mars fii ci kër Mouhamed, jàkkaarloog Palais Baye Djily Mbaye. Kon dañuy commencé ubbi kàddu yi, jox sëñ Moustapha Mboup mi nga xam ne moom mooy président commission communication, mu woote ci dëkk bi ak li ko wër ak li jëm ci kilifa yi ak autorités yi.
Ñoo ngi koy woote si turu fédération Majmahun Nurayni bi nga xamante ni Yàlla dogal na mooy taxawul bisu xasida bi, di ko taxawul waa dëkk bépp. Di si njëkkee nag sunu kilifa yi nga xamante ne ni ñoo nekk si dëkk bi, te ñoom ñëpp di njabootu Cheikhul Khadim gi nga xam ni ñoo ànd ak sëñ bi, di ay mbokkam, nekk ak moom si dëkk bi nekkin wu rafet. Di si jiital Sëriñ Abdou Karim Mbacke bu Mbacke Bari, di si teg Sëriñ Abdourahim Mbacke bu sëñ Amet, di si teg sëñ Jili Mbacke bu sëñ Mbacke Madina, di si teg sëñ Xaadim Mbacke bu sëñ Abdou Aziz, di si teg sëñ Mouhamadan Mbacke bu sëñ Amar Fall, di si teg sëñ Maam Thierno bu sëñ Amet, di si teg sëñ Xaadim mu sëñ Amet, di si teg sëñ Xaadim mu sëñ Mbacke Soxna Lo, di si tegit sëñ Jili bu sëñ Bas Xuja Jeng, ak képp koo xamante ni rek kilifa nga di ahlu Mbacke, ak sëñ Abdou Fall mi nga xamante ni moo fi nekkal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, nekkal fi seex yi nga xamante ni ñoom la seen maam, ñoom ñi nga xam ne li ñu yor lépp seen maam si sëñ Tuubaa la ko jëlee. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Di si buñ si tuddee sëñ Abdou rek dana yóbbaale ñëpp. Autorités yi nga xamante tamit ñoo nekk si dëkk bi ci wàllu àdduna, ñu am si ay ndombay tànk, te gan ñii ñëw di gani Louga, ñoom it ñu ngi leen di woo si bis bi. Di si njëkkee le ministre maire Moustapha Diop, di si teg soxna Aminata Mbengue Ndiaye, di si teg sëñ Modou Mbéri Sylla mi nga xam ne mooy président conseil départemental, di si woo monsieur le gouverneur, monsieur le préfet, di si woo sëñ Mamour Diallo, di si woo sëñ Fallou Mbodj ak sëñ Cheikh Abdou Ndiaye, ak képp koo xamante ni nii Yàlla dogal na yor nga ndombal tànk te nekk si dëkk bi. Buñ si tuddee ñii rek dana yóbbaale képp koo xamante ni nii kilifa nga te nekk si dëkk bi tey autorité. Kon daal ñu xam ne bisu Louga, bisu képp kuy nekk si dëkk bi tey jullit, ñu ngi lay xam ne la dañ la koo téyel, dañ la koo téyel si alal la. Kon boog ñu ngi si woo ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Bu ñu gisee jotaay bi, dañ xam ne bis bi daan am moo amati, muy bisu xasida bi nga xamante ne waa Majmahun Nurayni bu Louga moom la ñuy wootee incha Allah ren, def Yàlla def mu nekk ci le 29 mars 2020, ñu koy amal ci barab bee ñu ko daan amale, muy fee di kër Seydina Mouhamed Gueye Baye Jili liggéeyoon, mu jàkkaarloog pale ba. Ci loolu ñu ngi ci woo mbooleem ñi nga xamante ne ñooy waa ahlu xasida, ci njiital sëñ Hamzatu Mbàkke moom sëñ Soxna bu, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di ci woo it sëñ Aline Diop mi nga xamante ne mooy jëriñu ahlu xasida, ak waa Kanzul Muhtadin nga xamante ne at mu nekk dañuy ànd ak ñoom liggéey bi. Di ci woo waa Touba, ci kuréel Touba ci njiital sëñ Moustapha Mahmoudan. Di ci woo waa Sexaw ga, ñoom at mu nekk ñoom it dañuy ànd ak ñun bis bi, ak waa kuréelu Ndar nga xamante ne at mu nekk lu mu guddi guddi fi la ñuy nekk ba bis bi jeex ñu door di dellu. Di ci woo waa ahlu Badar nga xamante ne ñoom it dañuy ànd ak ñun bis bi at mu nekk, ak waa Isbu Tarxiya ci njiital sëñ Atou Diagne, at mu nekk wax dëgg dana fi yebal kuréel gi, ñoom ñu leen di fàttali kon seen bis boobu. Di wax xam ne nag ren ji dafa am liggéey bu bees bu ci am, mooy mbooleem ñi nga xamante ne dañoo nekkoon ci daayira bi te Yàlla def ñu génn, dafa am liggéey bu ñu sos ca foofa nga xamante ne dañoo bëgg kenn ku nekk dëkk ba mu nekk ak mbooleem mbokk yam fa nekkal te ñu dëkk Louga wala ñuy ay taalibe rek, ñu war a ànd lëkkaloo te xam ne ànd googu moom moo leen di jariñ. Ba tax na ñoom ñu tàmbali woon seen liggéey boobu doon ko def. Xanaa ren dañuy woote ci woote bi, dañ leen ci dugal bu baax ngir yaatal gi, ngir ñi nga xamante ne ñu ngi koy dégg, suñ gisee woote bi te bëgg a jokk ci ñoom, ñu woo leen. Lu mel ne sëñ Mëlay ak sëñ ma ak maam Fara Mbodj nga xamante ne ñoom ñoo féete France. Incha Allah xëy na ku xool annonce bi, boo gisee seen numéro da nga gis seen numéro boobu, boo bëggee jokkoo ak ñoom tàbbi ci seen liggéey boobu nga def ko, wala am boo amee addee joo ci boo ci dugal nga dugal ko ci. Ak sëriñ Sada Ndiaye moo féete boor, moo féete Espagne, sëriñ Massamba Mbaye moo féete Touba Chine, sëñ Barama Gueye moo fi.
Ak sëñ Babacar Mbuub, ñoom ñoo féete Italie. Sëñ Balla Mbuub moo féete Brésil. Kon danañ bind seen tur ci foofu ba kenn koo xam te ne da ngaa nekk ci dëkk boobu te dëkk Louga, wala ngay ab taalibe boo xam ne am nga yéene barkeelu ci bis bi, wala nga am yéene ànd ak ñun ci bis bi, nga jokkoo ak ñoom ci numéro yooyu ñuy xam te ne mooy jàll ci écran bi.
Yéen mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Boo gisee suñu jotaay bi, li ko waral moo di maanaa bis bi ñuy waajal muy journée xasida. Ñi ngi wax ci kàddu maanaa waa mboolem commission culture, di wax ni maanaa bisub xasida boobee nga xamante ni Serigne Touba mboolem léppam loo xamante ni ci la daan yëngu mooy alquranul karim. Ni mu ko waxee ni inna alladina yatluuna kitaaba, ni suñu borom tabaraka wa taala waxee ni inna alladina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya. Sëriñ bi dellu waxaat ni fa tuuba li abdin yaabudullah rabbahu bi tartilil qur'ani azimin yaqi karba. Nga xam ni kon alquran ci la lépp nekk, sëriñ bi nag léppam ci alquran la ko amee. Kon it bis boobee danañ xëy maanaa yendoo alquran ak xasida, te xasida yi dégg nga li ci sëriñ bi wax ni tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama ax na. Maanaa li nga xamante ni moo gën a gaaw eggale nit ci suñu borom tabaraka wa taala mooy jàng xasida yi ci loo xam ni du aajow ngay dugg xalwa. Kon nag bis boobee danañ ko lay taale ay bis yoo xam ni moo koy jiitu. Bis bi ñu koy njëkk lay taale mooy ngontum tuut tànk yi ñuy amal ca daare Nooru daare ni Touba Altieri, muy tombé le 14 mars. Bis bi ñu ciy toftal mooy guddi àjjuma ga ñuy amal kër sëñ Abdou Fall, muy tombeeg le 26 mars. Noo ngi ci woo waa rabitatu madarisul quraaniya ci njiitu sëñ Njaga Mbay, di ci woo waa daayira Mawaahibu Naafi ak mboolem jànkatu xasida yëpp ñu nekk ci dëkk bi. Danañ ci amal exposition bu am solo boole kook plateau. Thème ba nag mooy maanaam sëriñ bi taxawaayam ci booloo jullit ñi. Nga xam ne ni ko sëriñ bi waxee ni mooy wala taaadu man raaytumuhu faahu yuxraju laa ilaha illallah. Maanaam bu noonoo kenn koo xamante ni gimiñam dana ca tudd baatu laa ilaha illallah. Kon kooku maanaa loolee nga xamante ni mooy banneeg jullit ñi, moom ci la mës a nekk, ci la mës a woote. Kon it plateau boobu danañ ci ànd ak ay borom xam-xam ku mel ni oustaz Xaali Gueye ak ku ñuy wax inspecteur Pati Gueye. Ñu ngi ciy woo mbooleem borom xam-xam yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Danañ ca teral nag maanaa ci bis ba magum jànkatu xasida muy sëñ Abdou Lahad Touré bu Touba. Kon ñu ngi ci woo ñëpp rek, fépp foo xamante ni ab jullit ma nga fa te bëgg lu baax, ñu ngi lay woo ci bis bi.
Kon ñi ngi wax ci turu organisation ak ci suñu ndigalul jëwriñ, ñi ngi tam soññee ci bisu xasida bi ak li ko jiitu ci wàccaay bi yëpp, di ko tàmbalee ci set setal bi nga xam ne moom lañ jàpp le 15 mars, dëppoo ab dimanche. Di ci woo ahlu xidma yëpp yi nekk Louga ak képp kuréel yëpp ko xam ne ku mën a jàpp ci liggéey set setal bi, ñu ngi leen ciy woo. Ñoo xam ne dañu waajal set setal Kër Mouhamed ak la ko wër yëpp ak Pale Baye Jili boobu. Rawatina nag bisu xasida bi nga xam ne moom lañ jàpp le 29 mars, dëppoo ak dimanche, moom itam ñu ngi ciy woo ahlu xidma yëpp yi nekk Louga ak yi ko wër, di ci jiital waa wilaya ak Muxaddamatul Xidma ak daayira Baye Fall yi nekk sanc ba yëpp, ca Badara Diallo jiite ko. Ñi ngi woo tam soppi sëñ Jili Mbàkke yi nga xam ñoo nekk gàdd ga raw, ñoom lu mel ni lu sedd yëpp yu ci bari ñoo ko daan waajal ak seen oto la daan indaale itam, jàpp leen ci côté boobu. Ñi woo rawatina waa maire bi nga xam ñoo daan joxe oto ak jumtukaay yi jëm ci set setal bi yëpp, ñu ngi leen ci woo ci di leen ci soññ, ak fuuru mbur yi nga xam ñoo nekk ci biir Louga yëpp ak li ko wër, seeni barkeelu ñu ngi leen ci soññ comme ni ñu ko daan defee. Rawatina tam soxna yi nga xam ne ak góor yàlla yi nga xam ñoo daan def ay bool yi barkeelu yoo xam ne lu jëm ci xéwal yi ca bis ba yëpp, ndax ku woote bis bu mel nii kat xéwal yi war naa yaatu. Kon ñu ngi leen ci soññ di leen ci ñu yokk seen laxasaay ci barkeelu yi xéwal yi nga xam ne moom la na waaje bisu xasida bi yëpp.
Di jël sunu kàddu di koy sof ci ñi jëwriñ yi fii, jëwriñ yi njëkkee rek di woote ci bisu xasida Louga muy am dimanche le 29 mars ci Kër Mohamed, wetu Palais Baye Djily Mbaye. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu nag ci turu jëwriñ ji di Cheikh Faye mi nga xamante ni moom mooy yor commission sociale bu Majmahun Nurayni. Ku wax journée xasida nag wax ndimbal. Ñun nag daanaka ci wàllu ndimbal googu la ñuy soññee bu baax a baax a baax, di ciy woo ñëpp nag ca bis ba, incha Allah, dimanche le 29, ñu teel a ñëw, ndax war naa am don de sang buñ fay taxawu, ñun ñoo koy taxawu. War naa amit consultation gratuite, nga xam ne ci wàllum paj, képp koo xamante si ni ñëw na fa, danañ saytu sa yaram te doo ci fay dara. Loolu nag ñu ngi ciy woo ñëpp.
Ku dégg appel bi nga xam ne mooy soññe bi nga xam ne waa commission finance ñu ngi koy soññe jëmale ko ci bépp daayira boo xam ne daayira fédéré nga bokk ci fédération bi rek, di la xamal ni appel bi moom mooy sa soññe par rapport ak cotisation yi nga xam ne war nañ koo joxe. Lu jiitu loolu sax, jëwriñu commission yëpp ku ci nekk am na liste boo xam ne jox nañ la ko, muy ñi nga xam ne dañoo nekk ay membre adhéré war koo joxe. Sas yi nag mi ngi ko tënkoon ci 10 000 francs par membre, ñenn ñi 5000 francs, ñenn ñi 2500, ak di ci woo Képp koo xam ne da nga di jullit nekk ci goxu Louga ak li ko wër, di soññewaat bu baax rek ci bis boobu, ndaxte ku xool ñi nga xam ne jaar nañ fi lépp liñ fi wax, xam ne bis boobu koom moo koy taxawal. Di ci profito di lancer wàlla appel waa Europe yi nga xam ne jëwriñ Taala wax na dëkk bu ci nekk ki nga xam ne moo fa nekkal waa fédération bi, seen numéro xam naa dina jàll ci écran bi incha allah. Ginnaaw loolu tamit ñi joxe numéro yi nga xam ne mooy numéro Orange Money yi nga xam ne képp ku ci bëgg a tàbbal sa ñaq rek, incha allah boo ko joxee, incha allah dana fi yegg si, muy numéro 77 545 38 40 ak numéro 77 354 63 27.
Li ñuy woote mooy bisu xasida la ñuy woote. Xasida moom, ku xam yoonu Sëñ Tuubaa xam ne xasida rek la ñuy woote. Bisu xasida boobu ñuy woote nag, man dama ciy soññ mboolem jullit boo xam ne yaa ngi nekk Louga, mboolem jullit koo xam ne yaa ngi xëy di wax ashadu an laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah rek, woo nañ la ci bis bi. Bi ñu wootee nag, ñi nga xam ne ñooy ashadu an laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah, ñi ngi woo ñi nga xam ne ñooy mboolem daayira boo xam ne bokk nga ci Majmahun Nurayni. Waaye ñi ngi woo dëkkandoo yi nga xam ne dañoo bokk yoon, ay torox yu ñu bokk, ñu bokk ko, war cee ànd, war a liggéeyal Yàlla rek. Ñun ñëpp ñu war a ànd liggéeyal suñu Borom. Ñu ngi ciy woo mboolem koo xam ne rek ci Muhammad nga bokk, ñu ngi la ciy woo. Waaye ñi ngi woo li nga xam ne mooy wër Louga, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Ñi ngi woo ñi nga xam ne ñoo nekk biir Louga ak bitti bi Louga. Su ma limee damay juum, damay tudd bii dëkk te duma tudd ba ca des. Su dee quartier, damay tudd bii quartier te duma tudd ba ca des. Kon ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ndey daara yi, ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waa Touba ca kanam, ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Bàyyiwuñ fenn daal, bàyyiwuñ tuut tànk, bàyyiwuñ ku mag, bàyyiwuñ ku ndaw. Ñi daan taaral baas ba, nañ ñëw ngir taaral baas ba. Ñi nga xam ne dañ daan nekk ca waañ wa, nañ ñëw ngir nekk ca waañ wa, ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Serigne Touba. Te liggéey bi, ku ci jàpp ku nekk, nga def ko ngir jëmmi Serigne Touba rek, yemale ko fa te bañ cee wax ni nii la wala naa la. Nañ àndandoo rek liggéey Serigne Touba te Yàlla rek tax. Di sant suñu jëwriñ bu baax muy sëñ Mbàkke Mbóoj. Maa ngi sant ñëpp, jigéen ñi ma bokkal waañ wi nag, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, kenn, kenn laa bàyyiwul. Kon nañ teel a wàcc ñëw ci bis ba, set setal ba ñoo koy def, kër sëñ Abdou Wall ñoo koy def, 29 fan la ci weer wi. Kon nañ wàcc ñun ñëpp, fas yéene dem ca bis ba, fas yéene ci am man nañ ca daan mane. Ñun jigéen ñi ñoo daan man góor ñi ndaka jekk, nañ leen mënati.
Ñu ngi yëg kàddu yi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko ci sëñ Mouhamadou moom sëñ Mourtada mi toog, di tàmbalee ab nuyoom ak ziyaaram ci sëñ Muntaxa, di ñaan suñu borom guddal aw fanam, gën koo dëgëral, ak mbokki kilifa diine yi nga xam ni ñu ngi ci islam yëpp, di ko tàmbalee ci sëñ Mamour Mbacke mi nga xam ni mooy xalifa sëñ Mourtada Mbacke, ak waa kër sëñ Touba yëpp, ak sëñ Thierno Bassir mi nga xam ne mi ngi dëkk ak moom fii ci dëkk bi, ak sëñ Youssouf Mbaye mi nga xalifa ak maam Cheikh Mbaye, ak mbokki lislaam yi nga xam ne ñu ngi dëkk yëpp, ñu ko sëñ Abbas Sall ak ka soxna Asusi, ñoom ñëpp mi ngi ñu leen caare di fas yéene ànd ak ñu bis bi. Mbokki taalib yi nga xam nag ñooy mbokki taalib yi yëpp ak fu ñu muy nekk, mi ngi xam ne ni mbooloo mii di Majmahun Nurayni mi ngi ànd ak ñoom bis bi nga xam ni moom la ñuy woote fii ci Louga, muy màggalug xasida yi, noonu lañ koy waxee. Waaye mën nañ koo tudd bëccëg boo xam ni bëccëgub jaamu Yàlla, bëccëgub jaamu Yàlla la, comme ni ko sëñ Mourou Mbodj waxee léegi, li suñu borom wax ni ñi nga xam dañuy jàng téereb Yàlla bi, ñi ngi am ab yaxantu boo xam ne tey day jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, ñi ngi am ab yaxantu boo xam ne ak perte amu ci. Liñ ko tegaat tamit, li Sëñ Tuubaa wax ni xalimaam day jokkale, day àggal ci Yàlla, ci jaamu Yàlla goo xam ni du ànd ak dugg xalwa. Kon bis bi mu xam la ni bisub jaamu Yàlla ba tax na mi ngi ci woo mbokk jullit ñëpp, ku mën a teew ñu ngi lay woo nga teew ànd ko ñun ci njàngum alxuraan moom ñu woote ak njàngum xasida, di ci jiite ñi nga xam ni dañoo yor ay daara alxuraan te nekk fii ci dëkk bi ñoom ñëpp, ñu ngi leen ciy woote, mi ngi leen ciy woo ci njiital sëñ Njaga Mbay ak sëñ Ibrahima Dramé, ak fu daara ma nekk Sénégal it te mën a jàng limu xasida, limu alxuraan, mën ñoo jox lim bi ànd ko ñun. Gannaaw loolu tamit, mbokk jullit yi nga xam dañ ko daan jàpp ñëpp, mi ngi leen koy fàttali. Ñi nga xam dañ daan togg ay booli di ko def, di ko jox, kon ni ko sëñ Yoro waxe léegi, def ko ay teraanga yoo xam ni dañ koy jox mbokk jullit yi fi daje, mi ngi leen koy fàttali, di leen ci soññ bu baax. Ak ci bakki sax ku moo defar café ba lu sedd lu mu mën a doon loo xam ni Ab jullit mën na koo jëriñoo, mi ngi leen ciy soññi. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom la woote, mi ngi ciy soññi mbokki jullit yëpp daal, di wax mi ngi sàkku ñëpp, képp koo xam ne mën ngaa ñëw ànd ak ñun bis bi, nga ànd ko ñun. Waa kër Alaaji Djily Mbaye yi nga xam ne fa la ñuy defee bis bi, muy kër Mohamed, ñu ko fay defee, te at mu nekk buñ dikkee ñu jox ñi barab bañ ko defee, muy kër Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ak pale baag yëpp, ñu jox ñu ko, ñu du fa dalal ay gan, ubbil ñu bunt yëpp, ba pare jël seeni barkeelu def ko ci njiital maam Cheikh Mbaye nga xam, maam Cheikh Mbaye mi nga xam ni muy xalifa Alaaji Djily Mbaye. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen fàttalaat bis bi.
Bis baa ngi di le 29 mars fii ci Louga, kër Mouhamed, incha Allah, jàkkaarloog Pale Baye Jili. Bis bi tamit ñu ngi ci woo tamit suñu sëriñ Cheikh Aliou Mbacké, ñu ngi ci woo tamit waa kër sëñ Adi Diop, ñu ngi leen ciy woo. Ñu ngi ci woo waa kër sëñ Maodo Dia, ñu ngi leen ciy woo. Surafa yi nekk ci dëkk bi yëpp tamit ñu ngi leen ciy woo. Bàyyiwun fenn daal, comme ñun ko waxee, suñu limee rek daal daañu bàyyi. Sëñ Xalifa Mbay tamit ñi ngi koy yëgal bis bi. Kon bis baa ngi noonu, ñi ngi koy yëgal ñëpp. Waa kër Alaaj Mujib Diop ñi ngi leen koy yëgal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di yëgal bis bi. Waa fañ koy defee tamit, sëñ bi wax na ko léegi, muy waa Kër Baay Jili, ñu ngi leen di woote si seen wootu bopp tamit, ñu ngi leen koy yëgal bu baax a baax. Kon ñu leen fàttaliwaat waa kër Maam Cheikh Mbaye yëpp rek, bu ñu limee daan bàyyi, kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo incha Allah ci bis bi. Kon daal ñu ngi koy def incha Allah le 29 mars fii ci kër Mohamed, jàkkaarloo Pare Baay Jili, ci njiitul sang bu tedd bi ji sëñ Mahmoudan Mbacke, di suñu kilifa, di suñu responsable moral, di suñu lépp, di nekk suñu kanam, nekk suñu ginnaaw, di ñaanal, jàppale ñu, Yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér. Di ko def ci ndigal magam ju baax ja nekk fële ca Touba, di Cheikh Mouhamadou Mountakha, di xalifa général kulli murit, ak xalifaam sëñ Mamor Mbacke bi nga xam ni mooy xalifa sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacke, ak mbooleem seex yi, mbooleem yoon yi, ñu ngi ci woo ñëpp. Kon wasalaatu wasalaam ala rasulillah, jërë ngeen jëf.